La ko Yàlla fayee, doo am nag benn problème. Da nga koy jaamoo Yàlla, mais kenn ñaan Yàlla sa liggéey sànku. Te lii mooy li nga xamante ni daal bu demoon woon naa ko ci wax.
Jërëjëf.
Pour ñëpp dégg ko, pour encore képp ku bëgg Macky Sall dégg ko, képp ku bëgg Sonko aussi dégg ko. Réew mi jàmm rek, jàmm rek lan fi ñaan.
Jërëjëf.
Nan may Sonko jàmm. Kenn moo ko mën a may jàmm, moom mooy Macky Sall.
Jërëjëf.
Macky Sall jàmmam moom mooy nekk jàmm, moom mooy jàmm Sénégal. Wax ji may wax nii, Yàlla na tokk si noppam ba Sénégal am jàmm si barke Seydina Mohamed.
Allahumma amin.
Waaw.
313 digital, allo.
Waaw.
Allo. Yow la ñuy déglu, cheikh bi.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax.
Allo.
Liggéey waaw, allo waay. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf.
Nit li may wax moom mooy jeunesse Sénégal. Ñu dimbali lillahi wa rasuuli, affaire bi loolu ñuy taxaw.
Oh, Bijou.
Ndax nag dañuy xeex.
Sëñ bi, est-ce que doo déplacé wu jéem ñu? Allo. 77 227 12 12, 77 227 12 12, 77 227 12 12 mooy numéro bi ngeen di woote bu ngeen boogee.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, maa ngi ci ligne bi.
Jërëjëf, yow la ñuy déglu.
Waaw, man maa ngi tudd Papis. Li may wax nag, damaa bëgg Sénégal gépp déglu ma. Te Yàlla rek moo tax ma di ko wax.
Sénégal Sénégal yëpp a ngi lay déglu.
Ndax man Ousmane Sonko laa àndal. Waaye nag damaa bëggul ñu fowe réew mi, bëgguma ñu fowe réew mi. Élection yi ma génn yëpp, Ousmane Sonko laa wote. Waaye nag dëgg Yàlla rek moo ko moom. Ousmane Sonko dafa war a yor am réew, ñun ay ndaw yaakaar ci moom. Te ëllëg bu ab sénégalais amee problème, dana dem justice jàkkaarloog yoon. Te loolu moom mi nga xam ne ëllëg mooy garde sunu réew. Képp ku am ak réew mi problème, moo war a wax ni na dem wuy ji. Kon Ousmane Sonko, li may ñaan man, élection yi ma jëm yëpp, masqué naa ko fu ne, voteel naa ko fu ne, xeexal naa ko fu ne. Waaye nag bu mu ñu gàcca, na dem jàkkaarloog Adji Sarr, ndax Adji Sarr du dara. Ndax 14 personnes dañoo dee. Ñu ne ko yaa def défaut. Boobu ba léegi ñu nekk ci combat bi ba dernier moment bu daw dem de Ziguinchor. Man patriote laa, waaye d'accord ma ci loolu. Nañu waxante dëgg. Dëgg dëgg rek la mën a doon, Yàlla dëgg la bëgg. Ousmane Sonko, li war mooy mu ñëw taxaw dem procès, parce que damaa jàpp ne ñun ñu ngi ci dëkk bi, ay sénégalais lañ ànd ak moom. Juste ma nga fa, avocat yaa nga fa, ñëpp ñoo xam ne ñuy société civile, presse bi, ñëpp nga fa. Man damaa gëm ne waruñu ko àtte loo xamante ni dañ ko teg lu ñu ko war a teg. Man na ñëw siggil ñu, parce que ñun mënatu ñëw siggi. Ñun ñëpp xëdd nañ, lii gàcce la. Dañ waxante dëgg, parce que ay élection yu jeex, boo wootee dee ñu ñëw, boo wootee joxe sa alal ñu joxe suñu alal, ñu dem ba dernier moment nga taw dem Ziguinchor. Wax dëgg Yàlla, dañ koy méttilu. Yàlla dëgg la bëgg. Man moom laa voteel.
Mais sëñ bi Mais sëñ bi, yow jàpp nga ne Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, li ñu daan Ousmane Sonko, loolu lu normal la?
Ma ne man waxuma waxu Mame Mbaye Niang.
Non, dama lay laaj rek, dama lay laaj ci Mame Mbaye Niang rek, après nga ñëw ci Adji Sarr.
Waaw. Boo ma laajee ci Mame Mbaye Niang tamit, Ousmane Sonko, ñun patriote yëpp dañoo d'accord ni Ousmane Sonko warut a wax loolu, ndax warut a déformer kenn. Ndax waroon na bàyyi numéro 2 bi, déglu rek, ku mel ne Bassirou Diomaye wala El Malick wax ci, mais waruñu woon a d'accord Ousmane Sonko di wax ci lu mel noonu, parce que boo demee bay déformer nit, li ngay déformer nit war nga ko yor sa loxo. Mais ñu taxaw daal dans la part, yoroo dara loo teg ci taabal ci loolu déli la. Nañ wax dëgg. Sénégal jot nañu wax nit ñi dëgg, ndax Yàlla dëgg la bëgg.
Dëgg la.
Ousmane Sonko wartuloon a taxaw di wax ci Mame Mbaye Niang, di ko waxal loo xamante ni yoru ko. Nañ waxante dëgg. Ëllëg moom mooy yor réew mi, te bu yoree réew mi, bëgg nañu réew mi yoon dox fi. Man dëgg laay wax de, élection yi ma génn yëpp moom laa voteel. Damay mas bi, damay fu ne laay dem.
Dëgg la.
Damay taxale yi li ma ci jaay kenn xamul nu mu toll, waaye Yàlla suñu borom dëgg la bëgg kat. Bu nu toog ba tool dëkk topp caaxaan yi ñu nekk ba lakk dëkk bi, te lakk dëkk bi bu lakkee kenn mucc ci. Muy yow moomu, muy man, muy keneen. Réew mi dëgg rek a fi war a dox. Caaxaan yi bari na, nañu waxante dëgg. Maa ngi jéggalu nag, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, dëgg la. Ay Allo.
Jërëjëf.
Oui, Kapo.
Allo.
Waa allo, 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 wetu.
Cheikh bi, yow la ñuy déglu.
Waa, ñu ngi leen di ziare bu baax, di rafetlu seen liggéey.
Delloo ziar, yokkal baat bi tuuti rek.
Waa, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare 313, di rafetlu bu baax seen liggéey, seen détermination.
Ay ca, yow la ñuy déglu.
Nga xam ne askan wi ñu ngi ginnaaw, di rafetlu bu baax seen liggéey. Yaa ngi may dégg bu baax wala?
Maa ngi lay dégg, mais gënal jege téléphone ba pare wax ci kaw rek.
Allo.
Allo, soxna si, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ziar bu baax.
Soxna si, buux nga sa góor bi doon wax sànq de.
Allo.
Ma ne buux nga sa góor bi doon wax sànq, yow la ñuy déglu.
Ah waaw, maa ngi jéggalu bu baax.
Ayca, yow la ñuy déglu.
Daal dafa am rek lu ma bëggoon a wax tuuti. Mooy que li ñu président Ousmane Sonko wax rek nañ ci nekk buñ focus. Pour man yenn détails yëpp vraiment jaru ko. May am tamit benn message bu may lancé Dakar waa yi mooy tey waa Ziguinchor waruñu gën a gore. Parce que gis nañ ñu taxawoo président bi, parce que jàpp naa ne bu dul woon ñoom heure bi ñuy wax tey jii jàpp nañ daso le président Ousmane Sonko. Donc moom itam bis bu tegee tànkam Dakar, ñun jeunes yi nañu dem taxawu ko. Parce que nit boo xamante ni tey il a tout perdu à cause des Sénégalais. Il a perdu son travail, ñu takkal ko, toroxal ko. Donc ñun Sénégalais yi dañoo war a booloo taxawu ko moom itam ba li mu bëgg ci réew mi mu am ko. Parce que nit ki nga xamante ni sàccul, fenul, ki dugg léegi di wax naan Mame Mbaye Niang daf ko lii wala daf ko laa, yàllaa ñu fi 2024.
Allo, moom dagg na, na keneen ñëw. Allo, mu ngi wax ba léegi dafa.
Allo, allo.
Cheikh bi, noo def? Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Cheikh bi, ziar nañ la.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziare.
Delloo ziar bu wér, yow la ñuy déglu.
Ci mujj tontu dugg léegi ku góor kooku lay tontu, moom moo di wax katu dëgg. Ndax Ousmane Sonko heure buñ ko convoqué ñëw na. Te heure bi yàlla dogalee muy ñëw, gars yi di ko kar ci yoon week, di ko dóor ay lacrymogène nag, di toj ay vitre mag. Kooku moom ko dafa bañ a wuy ji. Ah, moom dafa bañ a wuy ji. Moom moo dul wax dëgg. Ousmane Sonko heure buñ ko woo amul benn yoon bu mu lànk ne di wuy ji. Ñu leen dimbali nit ñi, ñoo xamul lu ñuy wax, taxaw fii kenn ko di ñuy wax mu naan Ousmane Sonko daa war a def nii, daa war a def lee. Ousmane Sonko demul tey, demul ëllëg. Nit ñi noonu lay jéggal. Mu naan affaire Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang ban patriote? Moom du patriote, moom ci boppam du patriote, day wax du benn patriote. Patriote dana waxee nii. Ñun ñu am lu ñu gëm, ñun ay patriote lañ, wax dëgg moo ñu ñor, ñun dëgg ñu sonal. Ñun dëgg rek lañ xam te dëgg la ñuy wax. Waaye mu nekk ci naan Ousmane Sonko daa war a jóge fee, daa war a wuy ji, daa war a def nii. Ousmane Sonko dafa ñàkk a bañ a ñeme wuy ji, bañ a wuy ji. Xanaa bi yoon la nangu te wuy ji, te wax na dëgg, mënul heure buy dem ñu koy kar di ko dóor ay lacrymogène nag, ah, di toj ay vitre mag, di barricade këram. Léegi dañu mën a barricade, nañu barricade Casamance. Te nit ñi dañuy foo tóor nit ñi quoi. Macky Sall nag moom nee ko daal bu mu deltu ginnaaw rek, ñun en tout cas ñu ngi taxaw di ko xaar rek. Yàlla nañu yàlla may jàmm salaam ba suba ak jàmm incha allah.
Allahumma amin.
Ñun ñu ngi fanaan kër Sonko pour xool ba xam.
Jërëjëf.
Allo, Allo, oui.
allo. Cheikh bi, yow la ñuy déglu.
Yaa may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, xam nga dama la ni maanaam gis nga fi ñu toll nii. Di ci di xaar ñu laal Sonko ak ñu def nii Sonko ak ñu def non Sonko moo amatul sens fi ñu toll nii. Fi ñu toll Dakar, Tamba, Ziguinchor, Ndar, fépp dañu war a jóg fi ñu toll nii. Affaire bi fi ñu toll doonut loo xam si lu ñuy toog di négocier la. Macky Sall fi mu toll nii fi mu dëgmal dana fa àgg. Kon nag ñu itam nañ ko fa jiitu. Nañ ko fa jiitu. Affaire bi amatul lu ñuy toog di xaar. Nañ jóg jawal ci kër ministre yi, kër ñi nga xam ne si ñoo ànd ak Macky Sall ci tappale yii, nañ jóg jawal ci seen kër yi njëkkee ci ñoom. Doog a jëm nag ci ndey mbilli gi. Affaire bi il faut ñu xam ne si affaire bi nekkul loo xam ne lu ñuy toog di layam layam, nekkul loo xam ne lu ñuy toog di négocier la. Affaire bi face à face la, face à face day am, day am, nañ ko attaqué. Buñ fi dekk di xaar. Parce que nag dañ faa toll fi ñu toll nii, terminus ba lañ toll. Comme terminus ba lañ toll nag, bu nu kenn jëkk ca porte ba, bu nu kenn jiitu ca porte ba. Dañ leen jiitu ca porte ba, taxaw di leen xaar, doo fayu. Waaw, dem attaqué fu mu yem neex. Parce que nag affaire bi fi ñu toll àgg nañ foo xam ne si amatul négocier, amatul lu ñuy toog de. Seen yi nañ jël seen responsabilité, koñoo koñ, mbeddoo mbedd, nañ jóg taxaw. Jóg def benn signe. Kër ministre bu ñu njëkk a jóor rek, ay Farba Ngom ak ñoom ñëpp nañ jiitu ci seen kër yi. Taal ndey kër yëpp la ñuy def.
Nga jéggal ñu, cheikh bi, cheikh bi, jéggal ñu vraiment.
jóg dugg ci
Peut-être di ngeen waxee xol ak yooyu noonu, waaye nañu jéem a sàmm kàddu gi rek. Ku ne mën na.